La ilaha illallah Muhammadu rasul. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Mooy Baye Maodo, bi nga toogee ñu tàggee la Serigne Mansour, ni la Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji dem na, noo ko yëgee?
Waaw, Serigne Baye bu Allah si aminte bi moo ma ko tàgge. Ca booba damaa dem gàmmuk Hadi Ñas, gàmmuk Hadi Ñas gu ma invité, téléphone ma, yónnee ma leetar ne ma damaa bëgg nga ñëw ci, ndax li ngay wax ci Cheikhuna Tidiane, damaa bëgg nga ñëw defal ma ko fa, doonte 15 minutes la. Fi ma toog ba jikk ñu def ko direct ci Walfadjri lañu def gàmmu gi. Fi ma toog ba sama tuur ñëw, ma jox ma, ma jóg, ñëpp kontaan. Bi ma delloo toog, xam naa booba sëñ Baye ngi may seetaan ci télé bi. Waaw, ñu bari ñu ngi may seetaan, ndax bi ma paree téléphone yi daa mel ni tuq si bën sama nopp bi, ndax booba yëguma ci dara. Fi ma toog ñu jëkk, sëñ Bay ne ma: "Ah waaw, Hadj Malick, Hadj Malick, gis naa la de, maa ngi lay tubaarkalla, tubaarkalla, neex na lool, waaye ah waaw, gëj ngaa dégg waa France?" Ma ne ko France ci ah, mu ne sëriñ ba. Ma ne ko ah, sëñ bi de dégg naa am na ko ma ne tane na de. Mu ne ah, tane na. Ma ne ko sëñ Bay, magum jëmm laa, lu xew? Mu ne ma sëñ Mansour, ah, Yàlla def na la ko soob. Gis nga bi ma ko waxee, foofa laa ne ñokket, mënumaa fexe ba génn tànt bi, damaa réer ci tànt bi.
Allah.
Am naa.
La ilaha illallah Muhammadu rasul. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Aha.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon man damaa dem.
Macha.
Bi ma ko waxee am naa 30 minutes wala lu ko ma ne ci tànt bi wëndeelu, xamatuma buntu bi. Waaw, te mënumaa laaj kenn. Waaw, léeg-léeg ma dajeeg nit rek, ah man de buntu bi ki ma fi indi, ki ma xam ne moom laa jaar ca moom ca golf, muy imam ba fa ne kii Sakho. Sakho maa ngi ko fa siin, waaye mënuma koo wax. Waaw, may wër rek, mënuma koo laaj, may wër rek, may wër ci mu xamatuma buntu bi may génn. Bi ma fexee ba génn diggante dari foor la. Bi ma génne ba tegu ci télé bi, damaa jaawatle yoon wa jëm Ndakaaru, yoon wa jëm Ndakaaru, ndax boobu appuyage bi amul. Foofu laa jaar wuti yoonu Ndakaaru. Damay dem ba Ca kat Tiwaawan laa jëm si, war a ñëw buntu Pikine jël oto, waaye damaa di dox, di dox ba buntu ba pomu Yaraax.
Te boobu Tiwaawan nga jëm si.
Fa laa door a xamee fi ma ne. Di laajte ñu ne ma fii mooy pomu Yaraax, man leen man de foo jóge, man leen buntu Pikine. Waaw, 4 heures laa ko dox ba ñuy julli suba ma door a àgg foofa. Ci laa wàññi ko nag, am ko man ah Tiwaawan nga jëm, man waaw waaw. Mu ne ah Tiwaawan am na xibaar bu fam lool, waa jaa ngi yor oto. Ci laa jëm, ma ne ko, mu ni sëñ Mansour, ma ne ko waaw, man de ci laa bëgg a dem. Mun ma duggal ma yóbbaale la nii.
Allah.
Ah waaw.
Mu indi la ba Tiwaawan.
Moo ma indi ba Tiwaawan. Xamatoo boobu fu ma ne. Waaw, bi ma nee sëñ Mansour dem na laa xamatoo fu ma ne.
Maanaam bis boobu noo ko dundee bi nga ñëwee ba egg si Tiwaawan, waa Tiwaawan yëg information bi, yëg ni?
Waaw, man bi ma egg si Tiwaawan boobu demaguma sama kër, maa ngi dëkk kër Oustaz Ngiraan. Waaye bi ma ne cëpp kër Ousmane, man nit ñi sax ku ma gis jooy bari, ku ma romb nga ne ah bi ñu tàggee sëñ Mansour sama xel ci yow la jëkk ne. Ku ma gis rek daje rek nga jooy.
Allah.
Waaw, ku ma gis rek nga yenu say loxo. Waaw waaw. Ah booba man jooy naa ba ma tubay ranxooñ. Waaw, waaye ku ma gis rek nga ne ma man de bi ba ci Ummu Xayri mu Ousmane Diop Ndioba. Daf ma seen ma ah Baye Maodo, bi ñu ne sëñ Mansour dem na, bi ma ko déggee yow laa jëkk a xalaat. Waaw.
La ilaha.
Comme demuk Seydi Jamil rek, bu mu demee ku ma gis rek Jamil, ba ku ma gis ba ñi sant Mbàkke mbokkam yi, ku téléphone dama ne bi Jamil demee sama xel ci yow la jëkk ne. Waaw, tabarakallahu.
Allahu akbar.
Ah sëñ Mansour nag di nit ku baax, bëgg ñëpp. Yow nag sa ñaari waajur yi, sa ñaari maam yi da cee rawoon. Waaw waaw.
Wallahi.
Bu mu saa gis yaay maam ndox sa Sa maam mu jur sa di way jur sa way jur wu jigéen.
Sa maam.
La ko daal yaay yow am nga tiitaru muxaddam, da nga di jigéen waaye am nga tiitaru muxaddam.
Allahu.
Waaw, rawat na nag maam ndox.
Mu mag ma maam ndox. Waaw, tubaarakallah, rawat na nag Babacar Diop Njaxeer, tubaarakallah. Sëñ Mansour nee na bu Moussa ni tëll dañ naan sëñ Babacar Sy ngoogu. Waaw, ni ku ko xamul sëñ Babacar da nga koy jaawaat léegi moom. Tubaarakallah. Ah, lii nag seen ndono la.
Wallaahi.
Jamono supparñiku. Waaw, ndax booba mag ñi bu ñuy wax yi seen maam yi ñoo ko daan jottali. Ba tey nag jottali bii moo gën a efficacité, moo gën a noppale, moo gën a siiw.
Dëgg la.
Yal na ci Yàlla def barke. Waaw.
Mais li ma fi ma bëgg ñu mujjee ko mooy Baye Maodo. Dafa mel ni bi nga demee ba jëm mag ci nga gën a xew. Te nit ñi nag li ñu xamoon mooy boo nekkee xale ngay xew, boo jëmee mag xew yi. Mais Baye Maodo dañoo yëg ni bi mu nekkee xale xewul, dafa dem ba jëm mag doo ko xew. Loolu la.
Waaw, kooku ma mat naa laaj. Wax nga dëgg. Sëñ Mansour, dama koy jottali ca jëppal. Xam nga man ci groupe bu way laa nekkoon. Alaaji Ablaay Mbeng.
Waaw.
Waaw. Ëpp na 40 at. Dem na ba yàgg sax màgget mënatu la way. Ibnu Badiane ñoom ñi ci la ñu bokkoon, Demba Dem ñoom ñëpp kenn mënatu ci dara. Waaw. Mbay saan ñii dee nañu, ñii màgget nañu, ñii tële nañu. Sëñ Mansour ma di ko jottali mu may kenn tariixa bi ci guy Ablaay Naar. Ak genn guy fa nekkoon fa la tey sawi Alaaji Abdu ba mu fa def ñu ne tudd ko Masjidu Rasul, xam nga comme déet. Alaaji Abdu tabax ko fa. Ci Liberté 4.
Waaw.
Ak guy fa nekkoon. Guy googe bi sëñ Mansour di tabax jëppal ak guy la woon. Nit ñi dañ ko daa moytandiku guddi. Sëñ Mansour moo fa daa jël seesam dafa wéeru jàlloo kër gi ñuy tabax. Man te ma nee bari laa bokkoon di yenu ci di yenu birig ak bu ñu gaasee may gaase. Mooma soo waaye dama daan tër biyu ca loola. Waaw. Bi loolu amee, benn bis tisbaar jot rek sëñ Mansour daal ni Ibra Ngom. Xaw ma fa xam nga comme déet. Ñaan ko doy na waar.
Ibra Ngom.
Doy na waar. Ibra Ngom mu ni si foo ko fekk day werd day sikkar. Mu ni bërët, mu ni ko demal ci guy gee ñu naan day jummalaate nga noddu jinne yee taxu.
Nga noddu.
Nga noddu fa. Ibra Ngom fa njëkk a noddu tisbaar. Waxtu tisbaar takkusaan jot mu ne doomaraam demal nga ñaareel noddu gi, demal noddu fa, jinne dootu fi fanaan. Ñu laata ñu faa jóge une semaine la ñu am, billahi guy ga commencé di dee di dee di lax di lax xob yi lox ba guy ga foofu nag di jaañ jang daanu. Foofa la Alaaji Abdu def nii tey ci fa guy ga nekkoon mooy masjidu rasul. Waaw, mu ne diggante kër sëñ Mansour kër Alaaji Abdu muy li jëppal kaat la. Waaw, jëppal kaat mu ngi noonu foofa la. Foofee nag laa ko doon mus di jottilil ba mu may kenn tarixa bi. Foofa la ko Maram Fay Sàll fekkoon jamono yooyu.
Ci jamono yooyu.
Jamono yooyu ànd ak i moromam. Mu ne waa mu si gidi waa xale yi jigéen ñi lu ngeen bëgg ni ñii naa ñun dañoo bëgg jëkkër kii, ñii naan dañoo bëgg nangam ñu Maram Fay Sàll ne ñoo kenn ko man jëkkër ju baax laa bëgg. Mu ne ko doomeer kenn ko la nga bëgg taalal. Moo tax keroog bi Macky Sall gañee di ko seet si jëppal fee la nu fekk Almadi ànd ak seen bàyyi Mansour Mbaye moom la àndal keroog. Mansour Mbaye jottali wax ba bi Macky Sall waxe ba pare ni dama doon ndokkeel si sëñ bi et comme que Yàlla jox na ma kii bi, Maodo Sy ngi toog, sëñ Mbaye Mansour xalifa baa ngi toog, sëñ Abdou Al Amin a ngi toog, sëñ ba ñëpp a ngi toog. Mu ne ko sëñ bi wax ba ñuy bëgg a ñaan, Macky Sall jëlaat kàddu ga daanaka ah sëñ bi sama soxna daf maa yóbbante léegi. Mu ni ko ñu ne ko lu mu la yóbbante? Mansour Mbaye waxal. Mansour Mbaye ni ko ah sëriñ bi président ne soxnaam da ko yóbbante léegi ni na bi muy jàng ngay tabax sa kër gi ci jëppal dala faa mos a fekk ak morom yi jigéen am xale yi jigéen ay lay fam kenn ku ne mun na waxal loo bëgg ne keroog dañu jëkkër ju baax ba yéemu ci baax la bëgg. Nee na nag mu ne nag boo demee ne sëñ Mansour ñaan nga mooy yow mii. Wallahi maa ngi taxaw.
Allahu akbar.
Waaw, foofee nag laa doon jottali sëñ Mansour. Mu daan ni boobu mi ngi tax jëppal. Ma naka mu may waaji werd daal di ni ko yaa ngi mel ni set nga ci bàkkaar ni koo xam ne bis bi mu juddoo ci ndeyam ni mu sete ci bàkkaar. Ni ma gees fekk ma taxaw tiim ko di jottali ni ma doomaraam fu ko sëñ Babacar wax ma way way wa ma ne ko fa baydatu tubaawu axi bi alfin fa baydatu tubaawu axi bi alfin fama lil farqi fi bayin kalaamu. Mu ni firi ko ma daal ni sëñ bi day sëñ Babacar sa baay ne fa baydatuhu nenu tarixa bi. Xam nga nen mooy nen boo xam ne ke ginnaaw tojagul. Mu ne tubaaw def na ko jaaye nen bi rek. Tubaaw axi yow sama mbokk yow mi bëgg tarixa bi wala yow mi kontar axi def na jaaye nenu tarixa bi Bi alfin ti junniy wàllu yu àgg ca Yàlla, junniy wàllu yu. Junniy dërëm de.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Waaw, sëñ Babacar ne na loolu lay tollool, loolu lay Benn nenu tarixa bi.
Benn nenu tarixa bi.
Ki ñaan, ki wér ñaan wér du wér dëggul wasifaagul, da koo door a ñaan rek ci sëriñ bi. Sëriñ bu matub sëñ may na la ko wér dëggoo wasifa ne na yow am nen nga, nen bi nag tojagul, amagul cuuc, waaye bu nu ko doon weccee Ahmadou Tidiane maa ngi koy te yemale junniy wàllu yu àgg ca Yàlla.
Allahu, yu bokkul ci tarixa bi.
Waaw, yu bokkul ci tarixa bi. Ma ne Teg mu daan àggal, ma ne ko fama lil farqi fi bayin kalaamu.
Allahu akbar.
Ma ne ko nen bi nag bu dee jar junniy wàllu yu, kon nag fama kalaamu, kon fama kalaamu déet waxaale lil farqi ci cuuj bi. Nen bu jëree junni kay, cuuj ba luñ koy jënde?
Kenn xamu ko.
Mu ne doomaraam, prix mi rafet na, sa baat bi di nga ko màggataale, dama tàllal say loxo.
La ilaha illallah Muhammad rasul. Ca bis boobu.
Sa Moussa Mbacke Alassane Birama ak maam Ngoone Ndoy ñu ngi nii. Waaw waaw. Ah, kon nag.
Noo ko taggee nga ni?
Sama waaw, loolu dañoo may 60 billet ak juróom benn. Ñun ñëpp mu yóbbu nu Màkka, paasal nu, dewisel nu. Kenn ku ne moo la jox billet Màkka, paasal la, dewisel la, mayaat la 30,000 ne la bàyyi ko ci sa kër. At mooma.
60 nit.
60 nit ak juróom benn. At moom moom la sëñ Mansour yóbbu Màkka.
66 personnes.
Waaw.
Allah.
Waaw, l'an 2000. Waaw waaw, l'an 2000 la. Waaw, 66 personnes. Kenn ku ne moo la paasal, jox la devis, yëkkati 30,000 may la. Te du ñëpp la defal loolu. Am na ñoo xam ne ëpp nañu 30,000. Nu sa daraja toll rek la la koy jox. Ndax Alaaji Diop mii di meeru Dakar Tivaouane bi, ñoo demandoo Mbàkke at moomu.
Diop si.
Waaw, déedéet.
Alaaji Malick Diop.
Waaw, 4 millions moo ko may billet, jox ko devise, yëkkatiwaat 4 millions may ko. Ko sëñ bi lu tax? Mu ne ko doomaraam ji bu demee Màkka gars yi dañu ko yelwaan, te bëgguma ñu ma yóbbu ko Màkka ñu di ko yelwaan, du am lu mu leen jox.
Ah
Lii la def. Bi mu ma wooyee nag ci néegam ni ma suba ngeen di dem ñaan ba ma raay, ma waaxu dem ba ci buntu bi rek, mu ne ah, bu leen bi denti de, avion du xaar kenn de. Naka ma dem rek ba ci buntu bi rek, ma wàññi ko ñëw joxoñ ko ni ko sama Samba Kalasan Birama ak Maam Ngoone Ndooy, su gaynde yendoo déeg keroog la sëllu yendoo mar. Mu ne ah, xam nga daa tifli tifli doomaaraam ji ferank laa ci digg lal bi ni doomaaraam loolu mooy lan? Ma ne ko sama Samba Kalasan Birama ak Maam Ngoone Ndooy, su gaynde yendoo déeg keroog la sëllu yendoo mar. Xam nga
waaw. Wallaay dëgg la. Wallaay su gaynde yendoo dëgg keroog la sëllu yendoo mar. Wallaay barke.
Ko yaay sëriñ bu mat bi sëriñ, yaa maandu, yaa jara way, yaa sell diine te yaa xam Yàlla, yaa wéri may. Yow say ngëneel sax na jaajëf, mbay nga mbay mu rafet. Sa sas wi booyul, dangaa far jàll sas wi di bay. Day may billet ba may ko catholique. Waaja ne ko man catholique la, damaa xa dégg ni ku ñëw ci yow rek bu ñibbee aajoom faju. Mu ne ay Ousmane Mbaye gorom bi, joxal ma ko 1 million, mën naa dem Rome def lu baax, foo ko def rek baax na, ndax Yàlla bindi ñëpp. Waaja dem ba ci buntu kër bi mu dellu si ne ko sëñ bi dama doon wut fu baax kat, yow kat ku baax nga, ba boo ñu wat ma te sang ma nga jox ma tur ma dugg ci diine l'islam.
Allah.
Waaw, moo tax ma ne ko da ngaa far jàll sas wi di bay. Sa sas wi booyul, da ngaa far jàll sas wi di bay.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Lii moo waral way wow. Mu ne ma waaw sama Samba ji, ma ne ko waaw, ndax Astu Sekk mii di sa yaay, Faatumata Yambu Ndooy ko jur. Faatumata Yambu Ndooy, ma Samba Ndooy yey baayam, ma nga caw leen ma Samba Ndooy, Banda Ngoone Salo ko jur. Banda Ngoone Salo ak Kumba Ndooy mi wo mi jur Limaamu Laay mi wóote ci géej gi ñoo bokk baay. Kon nag ku la woy daanu ci lébu ya wàcc na. Waaw.
Billahi, est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que Baye Maodo daal il est multidimensionnel quoi. Vraiment Yàlla nga yàgg te wér.
Amin, amin, amin.
Tabaarakallahu, nit ñi bég nañu.
Amin.